Mbokk Samagal, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar, leen baal leen wax ni tey ñu ngi seen émission waxtaan. Tey ñu ngi ko amalee fii ci Parcelles. Xam naa ni borom bergerie yi moo ñu gën a tegtal, gën ñu expliquer fii mooy fan. Grand, ziar naa la.
Delloo naa la ziar, Cissé Dia, di la nuyu bu baax, di kontaan si seet si bi ngeen ñu seet si. Waaw, fii mooy Parcelle unité 25, côté monument Sëñ Bara bi quoi.
Ok, bon, Parcelles unité gën a jege Brioche Dorée ak Apes bi ah.
Waaw, soriwul Brioche Dorée, yoon bi jëm école Dior bi rek.
Ok.
Waaw, foofu la quoi.
Tribunal la.
Habib laa tudd, Habib Touré.
Habib Touré. Habib, bii mooy ban bergerie?
Waaw, bii mooy bergerie Imam Babacar.
Imam Babacar.
Waaw, mooy sama papa quoi.
Ah ok, imam la woon.
Waaw, imam la woon.
Fii ci quartier bi wala?
Waaw, ci quartier bi.
Macha Allah. Nga tuddee ko bergerie bi, loolu rafet
Waaw, ñu tuddee ko bergerie bi, waaw.
Ok, kañ la taxaw bergerie Imam Babacar?
Bergerie bi mën nañ wax ne ni mu mel nii, taxawaayam yàggul quoi, mais en tant que xar kañ lañ ci dugg, mun naa wax ne dañ ci juddu quoi. Waaw, dañ ci juddu quoi. Donc dañu fekkoon suñu maam yi doon ko yar, suñu papa doon ko yar. Xaru tabaski, xaru imam, ñu ko daan toppatoo et tout quoi. Dem ba am amuuru xar bi. Après bi mu fi jugee, Yàlla def bi mu fi jugee, après ñun ñu continuer di yar xar quoi ba léegi. Mais bu dee bergerie bi ni mu mel nii, taxawaayam mun naa ne yàggul quoi, ci at bii la quoi. Waaw, mais yàgg nañ nag yëngatu ci xar quoi.
Comme mu la déggee, xam nga en général imam tabaski xaram day nekk xar boo xam ne dafay nekk xar bu mat, da ngeen ko daan yar ci kër gi wala noonu mu daan demee?
Waaw, yu ci ëpp dañ ko daan yar, xar yu ñu daan judduloo fii ci kër gi yar ko, ñun ñoo ci doon nekk di ko toppatoo. Xam nga rek xale ak xar.
Waaw.
Xaru imam ñëpp a ko daan xaar ci koñ bi.
Waaw.
Waaw, donc ñun ñoo ko doon toppatoo. Am na si yenn yoo xam ne tamit dañ ko daan jëndi. Comprendre nga, mais noonu la doon demee quoi. Mais à chaque fois suñu amour ak xar daal foofu la jugee daal. Le fait que suñu papa nekkoon imam, xaru tabaski mu ko doon yóbbu si jumaa ji war ko rey, ñun ñoo ko doon toppatoo quoi. Donc noonu la demee daal, waaw.
Léegi bon, nga nekk ci boobu ba léegi, nga jékki-jékki nag def transition ba ko moderniser comme gars yi nit ñi yoree léegi laadum. Lan moo tax nga bëgg def loolu?
Waa, laadum yi boo xoolee lu tax ñu dugg si, yàggoon nañ dugg si xar quoi, mais dañuy gis ne laadum yi ñoo gën a yor, ñoo gën a baax wala ñoo gën a rëy xar yi ñu doon tàmm di gis quoi. Donc looloo tax ñu dugg si, ñu dem nag di koy gis ci ay kër yoo xamante ne nii dañuy ne xar yi bu ñu sañoon daal am si quoi. Waaw, looloo tax ñu dem ba nga xamante ne nii dugg nañ ci quoi.
Nga taxawal bergerie bi, box yi da dafa nekkoon fi ci avant wala da nga dem ba bëgg a dugg ci laadum nga defaraat fii def fi ay box?
Bon, box yi nag nekkoon yàgg na fi nekk quoi, amul woon sax toit quoi.
Ok, d'accord.
Waaw, pendant presque plus d'un an yar nañ fi ay xar, mais amul woon toit. Su nawet ñëwaan dañ ko daan xool nu ñuy def.
Ok.
Waaw, yàgg na fi nii ni mu fi mel nii, yàggoon na fi quoi, mais amul woon toit. Mais biñ ko defaraatee nii moom yàggul, ci biir koor gi lañ ko defaraat quoi. Waaw, defaraat ko, waaw, ci biir koor gi.
Ci biir koor gi. Boobu fekk na nga commencé ci boobu xar fu nekk say xar.
Non, boobu fekkoon na am na yenn xar yu fi nekkoon.
Ok.
Amoon na, waaw, amoon na yenn xar yu fi nekkoon, mais am na bi bergerie bi pare am na yeneen yu ñëwaat tamit.
Ok.
Waaw, loolu la.
Mais yàggul ba mu taxawee léegi ci ba nga duggee ci laadum.
Waaw, mun naa wax ne depuis 2018 ñu ngi si laadum yi quoi. Depuis 2018 ñu ngi ci laadum, waaw, maa ngi ci, waaw.
Ok, mais depuis 2018 ak ni ma expliqué nii, fan nga daan yaree ko? Wala da nga ko bàyyi woon ci kaw rek nii?
Non, parce que am na benn moment boo xamante ne nii duggoon naa si élevage, mais ma dem ba war a tuxu si kër gi ma nekk nii quoi. Après xar yi ma dégg ko sama benn grand bu ñuy wax Siré Jaxate. Maa ngi koy nuyu sax, parce que xar yi ma yore yu si ëpp sax parce que këram la nekkoon quoi. Moom laa ko dénkoon, moo leen doon toppatoo, moo leen doon dundal et tout quoi. Waaw, Siré, grand Siré Jaxate. Waaw, moom ku baax la quoi, waaw.
Damay émission kaw rek. Waaw, tey jaar naa këram.
Waaw, am na xar yoo xamante ne nii bi ma waree tuxu moom laa ko dénk.
Ok.
Mu yore ko di leen toppatoo ba bi may dem di leen récupérer tamit.
Ok.
Xar yooyu noonu si la bee juddu, fekk benee mu joxaale ma ko, bu ñuul bee ngay gis ci la juddu, femelle bi moom ci la juddu mbote. Non, yaayam dafa ñëw fii 2 jours après mu jur ko. Waaw, mais këram la tëbu, nekk fa ba ni muy waaj a juree mu ñëw fii quoi.
Ok.
Waaw, moom ku ñu jàppale si élevage bi la quoi, waaw.
Kon d'après ce que je comprends mooy léegi da nga nag ñëw nag débuté waat, relancé waat.
Waaw, relancé Voilà.
pour yëkkati waat bergerie bi. Ma gis fi, gisuma fi mâle, mais gis naa fi ñaari jeune mâle. Léegi nag da nga ñëw indi tey femelle jënd jeune mâle wala ci yow la juddoo?
Non, jeune mâle yi juddoowuñ ci man, dama leen jënd. Waaw, dama xam ne xar bu baax yombul quoi.
Yombul, c'est vrai.
Waaw, yombul. Donc xar yi baax yi ngay bëgg a jot si ñoom, des fois say moyens du la koy may trop trop. Donc seeni doom nga mën a jënd wala nga jënd lu tax si ñoom yoo xamante ne nii am nga ñoom, am nga yaakaar si ñoom. Looloo tax ñuy jënd ay jeune mâle quoi. Te jënd jeune mâle dafa gën a dal suñu xel parce que yow da ngay mën a xam say qualité xar, maîtriser ko, mu màgg ak yow, nga xam xar bi lan la capable ak kan lan la capable quoi. Looloo tax ñu préféré jënd ay jeune mâle quoi.
Ok, kon ça veut dire que yow depuis da nga dugg ci la xam nga am nga expérience ci xar. Da nga yor xar yu local yi nga xam ne mooy xaru yu dul laadum bi. Kon boo duggee ci laadum pour rek croissance bi, kon am nga expérience déjà. Mais tey femelle yi fi nekk ak jët quelques sujets yi fi nekk, fan lañ jógee? Yow yëpp mooy yi jógee ci Siré wala jeune mâle rek la?
Bon, ñaari ñoo jugee ci Siré, ñaari femelle yu mag yi.
Bu weex beeg bu ñuul.
Waaw, ñoom si Siré lañ jugee. Mais yeneen yi amoon naa benn mâle bu ma fi amoon. Mâle boobu tamit doomu roi Bachir la. Moom bi mu ñëwee fii dafa def premier tour sama kër. Léegi yenn si doomam yi dama leen jaay, yenn si ma jënd si yeneen femelle. Femelle tête nuit bi ngay gis ci biir nii bu mag bi. Ci yooyu la bokk parce que benn si doomam yi laa jaay jënd femelle boobu noonu. Donc yeneen yi dama leen recruter quoi.
Léegi lan mooy sa ambition bu ma gën a mag? Lan nga bëgg taxawal bergerie pour def sa papa mu doon def, wala da nga bëgg dem bokk ci gars yi, dugg ci champion yi, dugg ci foire et tout?
Waaw, man moom xar dama si bëgg xar boo xamante ne nii xar yi may yor ren, su déwén sama xar yooyu ñooy gën sama xar yi. Comprendre nga? Évolution daal laay bëgg si xar yi. Xar yi may yor tey jii, xar yi may yor suba ñoo leen di gën. Donc loolu noonu laa nekkee ci sàmm ji tamit. Dama bëgg tamit xar boo xamante ne nii dafa mag, dafa xar yu am maturation daal, dama leen bëgg quoi.
Ok, kon instant bi da nga bëgg di jaay wala di passion bee la jiital wala lan mooy, est-ce que bëgg nga dugg dëggantaan ci commercialisation?
Bon, commercialisation bi nag instant yi mënaguñ ci dugg quoi, parce que dañu nekk ci processus boo xamante ne nii début la quoi. Donc dañuy liggéey, dañuy yore ay jeunes mâles, bëgg nañ jeune mâles yi jur, ñu xool li ñuy téye. Yenn yi du ñàkk des fois di nga jaay. Waaw, mais instant yi moom jaay taxaguñu jóg quoi. Jaay moom taxaguñu jóg. Bëgg nañ produire ak ñaari mâles yi ñu fi yore ni jeune mâles yi, am quelques femelles yoo xamante ne nii waaw mun nañ ko boole ak yeneen mâle, doog a xalaat ay xalaatu jaay quoi. Mais pour le moment moom kii waguñu ay jaay, dañu commencé recruter rek, dugg ci càmm gi, ay débutants lañ quoi.
Recrutement bi nu mu demee? Parce que Saloum actuellement am na côté yoo xam ne dafa cher, am na yoo xam ne peut-être amitié mënu dugg ci, c'est pas, mais est-ce que c'était difficile?
Bon, waaw, wax dëgg Yàlla xar yi fi nekk fii nii yëpp moom, wax dëgg Yàlla jot si jafewul woon trop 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 quoi. Bien vrai que nag am nañ prix, donc qualité moom day am prix quoi. Waaw, mais jafewul woon trop pour jot si. Am na si yenn yoo xamante ne nii ay may tëb la, am na si yenn yoo xamante ne nii jàppandal nañu si buñ jot ci, am na ci yenn yoo xamante ne nii dañ ko jënd, mais jënd biñ ko jënd tey jii nii rëccu wuñ ko quoi. Waaw, rëccu wuñ ko. Tey jii nii xar yi fii ëpp yi ñu jënd, buñ ko bëggoon jaay suba suba dañ koy jaay. Comprendre nga, buñ koy jënd noonu avant ñu leen di récupérer rek nañ ci den dégg ay prix yoo xamante ne nii ëpp na liñ ko jëndee woon quoi. Mais comme li ma la wax rek, jaay taxu ñoo jug pour le moment, liggéey, voilà quoi. Loolu la demee quoi. Mais wax dëgg Yàlla moom kay jugee ci Siré, kay jugee si waa bergerie B2S, mooy ñoom Salam am, maa ngi leen di nuyu en passage parce que jaay nañ ma xar alma seen benn mâle, comprendre nga. Yi jugee si Mamour Mbodj, borom Boy Niang Miracle, jox na ma benn jeune mâle bu baax boo xamante ne nii, comprendre nga, am naa yaakaar bu baax si moom. Xar bii may indi tey nii rek foofu lay jógee, doomu Boy Niang la bu jigéen.
Ok, nañ ci wax parce que gis naa nga def benn transfert tey, nañ ci wax après.
Quoi. Donc fa la jógee quoi. Que ñoom ñooñu ñëpp ak ñeneen ñi nga xamante ne nii dañuy collaborer ak ñoom si élevage, wax dëgg Yàlla amuñu benn problème pour jot si seeni xar quoi. Waaw, loolu la demee quoi.
Tey gis naa ni sa Femelle yi, benn bi wàcc na, tëbagul, te instant bi jeune mâle laa fi gis. Après nan nga bëgg a continuer sa production? Dama bëgg samp sa jeune mâle bi mu àggal liggéey bi, wala da nga bëgg dem croiser jeneen sang?
Non, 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 jeune mâle bi moom bëgg nañ ko jox maximum femelle yi fi nekk yëpp. Instant yi nii mooy suñu principal géniteur quoi. Waaw, instant yi nii tëb na fi benn xar sax ba mu confirmé. Commencé na tëb quoi. Bien vrai que jeune mâle la, mais commencé na tëb. Waaw, tëb na benn xar ba mu confirmé. Donc yeneen xar yi war a tëbuwaat yëpp, moom moo leen di tëb incha Allah quoi.
Ñaata mois la?
Instant yi mu ngi ci 7 mois, 7 mois la.
Mois la commencé tëb, macha Allah. Moom ban sang la?
Moom doomu Chifa la. Chifa doomu Mbarik la, Mbarik doomu Ran la. Yaay ji doomu Amdan la quoi. Waaw, benn femelle boo xamante ne nii Arena la jógee woon, boo xamante ne nii moom doomu Ramsès la ak Maestra. Sama grand Mamour Mbodj moo ko jëlee woon Arena, ñëw teg ko ci Chifa. Waaw, si la moom si la juddu quoi. Waaw, am nañ si moom yaakaar bu baax quoi.
Moom da nga ko recruter, foo ko recruter ak man léegi, mais 7 mois jaaxal na moom, kon sang bu baax la.
Waaw. Moom wax dëgg Yàlla moom il est exceptionnel quoi, waaw.
Ñaata temps la fi def?
Bon, def na fi 3 mois, 3 mois, parce que bu mu amee 3 mois et demi laa ko récupéré quoi. 3 mois et demi, 4 mois quoi, waaw.
Waaw, mais est-ce que xam nga ni jeune mâle bu rafet la de?
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax moom, am nañ ci yaakaar bu baax. Boo xoolee papaam Chifa rek, waaw, da ngay xam ne xar bi baax na. Yaay ji tamit macha Allah, am dan bi Saalum bi, am nañ ci yaakaar ba pare, am nañ ci yaakaar moom bu baax quoi.
Ok. Bergerie Imam Babacar, yow mi jiitu, est-ce que am nga association boobu bokk quoi?
Association, non, pour le moment moom bokkuma association quoi. Pour le moment bokkuma ci waaw, pour le moment.
Ok, mais nan ngay def pour gérer sa communication laadum ak yan? Est-ce que déjà am nga ay gars yoo xam ne ñu ngi ci biir milieu bi yoo xam ne mën nañ ci jàppale bu baax?
Waaw, bon, communication bi moom maa ngi ci groupe yu bëri. Maa ngi ci groupe yu bëri, mais c'est vrai que lu may feeñ ci affaire yu bëri wul trop, mais maa ngi ci groupe yi. Am na groupe yu bëri yoo xam te ne nii bokk naa ci, yoo xam te ne nii dañ ci mën a yokk sa xam-xam, yokku sa maanaam sa expérience ci wàllu xar yi. Donc noonu laay def pour yenn affaires yi nga xam te ne nii jaaxal nañ ma tamit, ma des ko maîtriser. Ñi ma jiitu ci élevage bi, ku si mel ni Siré Mamour wala waa B2F wala ñeneen yi nga xamante ne nii sax, parce que bëri naa si ay gars quoi yoo xamante ne nii damay jokkoo ak ñoom quoi vraiment. Te éleveurs yi moom macha Allah iñaanuñu si seen xam-xam quoi. Waaw, koo si woo rek da lay teg si yoon quoi.
Ok Habib, bon yow, bon comme léegi je vois que ni lii nga def nii yombul parce que débutant nga. Débutant nga ci élevage, te xam naa ni li bëgg-bëgg moo la ci gën a dugal, parce que fi nga jaar ak sa papa ak yooyu yëpp, c'est quelque chose boo xam ne da nga ko tàmm quoi, dafa nekk ci yow. Ok, par rapport ak les autres moutons yi nga daan yar ak kii, nan nga gisee seen croissance, seen lekk ak seen yorin?
Waaw, bu dee côté croissance bi moom, yii ñoo gën a gaaw deux fois wala quatre fois sax seen croissance, parce que yii xar yi bu ñu amee 6 mois rek dañuy mat par exemple tabaski. Donc loolu yombul quoi. Donc par rapport ak seen toppatoo et tout, parce que dafa laaj tamit nga xam toppatoo bi. Man bi ma ci doon doog a dugg, amoon na différence ak xar yi ma daan toppatoo quoi. Waaw, parce que yii nii seen toppatoo c'est un peu délicat quoi par rapport ak yeneen yi. Mais léegi nii alhamdulilah dem nañ ba nga xamante ne nii tàmm nañ ko, maîtriser nañ côté boobu noonu quoi, côté toppatoo alimentation bi ak femelles yi bu ñu ëmbee ba ni ñuy amee doom, lekk bi, seen litière beeg yooyu noonu yëpp. Alhamdulilah léegi dem nañ ba nga xamante ne nii maîtriser wuñ, am na quelques zones d'ombre, mais à grande partie maîtriser nañ ko quoi, alhamdulilah quoi, noonu la demee.
Par rapport ak xont bi, noo gisee? Déjà yow débutant nga, bëri woo xar, mais xar dafa métti, cinq xar rek boo ko yoree da ngay xont. Est-ce que tu trouves que ni prix bi c'est abordable wala war na ci am nañ change?
Waaw, loolu moom la éleveur yëpp di jooy, parce que saako super laadum bi 10 000 lay jar. Boo yoree nombre bu xaw a takku nii ci xar yi, loolu day métti. Ñun ñi nga xamante ne ni ay 7, 8, 10 sujets lañ yore, Te bugguñu yore ay nombre bu bëri bëri trop sax, dañuy yëg des fois méttiwaay bi quoi. Waaw, cinquantement ñi nga xam des fois nga dem si ay bergeries yoo xam ne ay 20 sujets, 30 sujets, 50, loolu dafa métti quoi. Saako, imaginel saako super laadum buy jar 10 000 te 40 kilos la. Xar yi dañuy lekk, dañuy lekk quoi. Donc loolu noonu c'est pas évident. Suñu sañoon daal ñu wàññiwaat ko quoi, ñu wàññiwaat ko quoi.
Est-ce que mos nga jaay xar?
Xar.
Waaw, non, ba ci duggee léegi quoi.
Waaw, man damay jaay xar, damay jaay xar, damay jaay.
Waxuma xaru tabaski wala ay opération tabaski, ci laadum yi yaa ngi jaay.
Waaw, des fois damay jaay comme xar bii nii ma la wax. Bii nii ay magam yëpp dama leen jaay en fait. Waaw, dama leen jaay.
Fii lañ juddoo quoi.
Waaw, moom magam yi fii lañ juddoo. Waaw, moom rek laa ci téye sax. Moom rek laa ci téye, waaw. Benn maal bu ma yoroon, benn sëtu roi Bachir, benn doomu roi Bachir. Bu ñëwee def premier tour yi mu jotoon kii yëpp dama leen jaay.
Ah d'accord.
Waaw, dama leen jaay.
Waaw, loolu am na solo parce que tamit boo téyee xar yi tamit yu bëri aussi. Liggéey quoi. Léegi tey transfert bi nga gis nga def ko. Mu jeune mâle boobu, tëng boobu nga jëli woon. Lan moo tax nga jëlee ko ak moom mooy kan?
Jeune mâle bi.
Non, tëng bi nga jëli woon.
Ah, tëng bi. Waaw, tëng bi boo xoolee dafa bokk foo xamante ne nii am nañ ci yaakaar quoi, parce que doomu Boy Niang la. Boy Niang tey jii boo xoolee foiru Thiès bi ñu génn léegi nii, moo nekkoon, moo amoon meilleure performance odeur. Yaayam nekk doomu Sukran. Comprendre? Donc foofu noonu dafa am profil boo xamante ne nii daf ma intéressé foofu quoi. Mooy njool boo xamante ne nii dafa am dijji, am yax, am en plus LCS. Léegi ma bëgg ko ñëw tegal ko sama jeune mâle bi nga xamante ne nii doomu Chifa la. Donc mu liggéey ak moom quoi. Looloo tax ma dem jëli ko quoi. Ay profilu xar bu ma intéressé la quoi, moo tax ma dem jëli ko quoi.
Ok. À part ça, yow nan ngay defee sa investigation ci élevage? Da ngay dem ci foire yi, da ngay dem ci bergerie yi, wala da ngay nekk ci réseau yi ci seetaan? Ban investigation ngay def pour tegu ci yoon bi?
Waa, investigation yi may def mooy def bi ci njëkk mooy dem visite. Booy tourne, booy dem visite tout le temps, tout le temps, yow di nga xam fi élevage bi toll quoi. Di nga xam yow fan nga toll ak fi élevage bi toll. Di nga xam li nga yore sa kër nan ngay def pour yokk ko. Di nga xam nan ngay def pour nekk ci kanam quoi. Donc man noonu visite daal moo gën a bokk ci man ni may yokkee sama expérience ci xar yi. Visite, dem si yeneen bergerie yi di xool xar yi, comprendre nga. Bu dul loolu, dama nekk ci groupe yi, damay déglu ay waxtaan, damay déglu ay, damay seetaan ay vidéo, comprendre nga. Damay laajte tamit, damay laajte des fois ñi nga xamante ne nii ñoo ma jiitu si xar yi, ëpp ma si expérience quoi. Ñooñu dama leen di laaj tout le temps quoi, waaw.
Yow élevage ba nga ko laadu ba nga ko déggee ba léegi, yan sujet wala yan maal nga dégg ñu impressionné la, neex la, nga bëgg ci liggéey quoi, nga xam ne boo sañoon am?
Waaw, maal bi ma gën a neex, bi ma impressionné man, mun naa ne Teranga la quoi. Teranga la. Teranga xar bu ma neexoon la, waaw, neexoon na ma trop trop sax, si ni mu doon, si ni mu meloon moom si jëmmam ak si ni mu doon juree ay doom. Waaw, man xar bu ma neexoon la quoi.
Da nga ko xamoon di ko seeti wala fu mu nekkoon?
Waaw, dama ko xamoon su fi mu nekkoon, soriwul ma trop quoi, fi ko moomoon soriwul trop ak fi mu dëkk quoi. Dama daan dem tout le temps di ko seeti. Xar bu ma neexoon na quoi. Xar bu ma neexoon.
Teranga defe naa léegi mi ngi BKR.
Waaw, mu ngi BKR quoi. Xar bu ma neexoon la.
Ok, bon, léegi kon tey xam naa ni bergerie Imam Babacar mi ngi ci début. Te c'est important ñu ñëw wane sa début, te bëgg nañ, bon, dans quelques années ñu ñëw gis leneen, te xam naa loolu mooy li ñuy xaar quoi. Parce que ku nangoo sàmm rek ami gétt.
Waaw.
Moo nangoo sàmm rek ami gétt, te gis naa ne ni nga organiser sa bergerie, ça va quoi. Ça va, tu rafet nga ko ba mu rafet, xar yi ils sont aérés, ils ne sont pas nombreux, te loolu dafa am solo quoi. Kon dañuy ñëw rek tëj, après ñu dugg nga présenté ma sa jeune mâle bi mu rafet. Bu rafet bi ñu génn ko, nga wax ma ko ak quelques sujets. Tey lan mooy say mots looy wax à tous les éleveurs ak ñi nga xam ne ñoom xam nga leen, ñu ngeen bokk secteur bi, quelques mots.
Waaw, maa ngi pour côté éleveurs yi moom, maa ngi nuyu ñëpp, waaw, di leen ziar ñoom ñëpp, waaw, di kontaan si ñoom quoi, parce que éleveurs yi vraiment dañoo yaatu quoi, dañoo yaatu, comprendre nga. Ñoom ñëpp dañuy apprécier sa liggéey, bien vrai que yàggoo si xar yi, mais dañuy apprécier, dañ lay jox conseil suñu ñëwee fii nii, defal lii, defal lii, defal lii, maanaam iñaanuñu si seen xam-xam quoi. Donc loolu noonu Man je trouve que c'est quelque chose bu intéressant quoi. Wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwee fii nii, xàmmeewuñu xar yi du seen xar wala dañuy ñëw li nga xamante ne nii tey jii su ma ko defee mu yokku ma, dañ ma koy wax quoi. Donc loolu noonu maa ngi leen si sant, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ki nga xamante ne nii tey jii nii bërëb bi su melee nii, gannaaw Yàlla moom moo ko defar quoi. Sama waa ji la quoi, Modou Pen, maa ngi koy nuyu bu baax, liggéeyal na ma liggéey bu rafet. Comprendre nga ak yeneen gars yi. Waaw, moo ko defar quoi.
Matière bi aluminium la wala lan la?
Inox la, inox la quoi.
Moo ko jóg quoi.
Waaw, moom moo ko jóg quoi.
Donc il faut gars yi xam ko quoi.
Waaw, ku bëgg liggéey lu mel nii wala lu gën a rafet lii, na ko contacter. Vraiment Baye Fall la, liggéeykat la, voilà. Donc moo ñu ci defal tawfeex bu baax a baax a baax nag. Waaw, defar ko nii. Waaw, macha Allah.
Avant ça la doxal tegtal bi rek ak xanaa fii sa kër la, waa kër gi nga xam ne fi ngay yaree.
Waaw, fii ñu ngi yaree unité 25, maanaam tali bi jugee école Dior wàcc ci Brioche Dorée Akapes bi, ñu ngi ci kaw tali bi. Ku ñëw ba ci Brioche Dorée bi rek, bu ñu woowee incha Allah si 77 973 63 77, nañ ko tegtal quoi, incha Allah.
Kon bàcc Habib, ñu dem nga woon ma sama surtout jeune mâle moom laa bëgg mu njëkk a génn, parce que moom dafa naaj ko.
Jeune mâle bi. Waaw, jeune mâle bi ñu génn. Kii mooy Miracle, nekk doom ci Sifa, yaay ji nekk doom Amdan. Waaw, moom vraiment xar bu ñu neex la quoi, parce que bi muy juddu ba fi mu ni mu toll nii, vraiment satisfaction rek lañ ci am. Waaw, vraiment.
Ok, mu ngi ci ñaata mois nga ni?
Mu ngi ci 7 mois actuellement.
7 mois.
Waaw, mu ngi ci 7 mois.
Kon moom moo nekk jeune mâle bi nga xam ne instant moom nga bëgg a samp, moom nga wax ni am na ko mu tëb quoi.
Waaw, instant yi tëb na fi benn femelle, mais yeneen femelle yëpp incha Allah moom lañ ko bëgg jox mu tëb ko quoi. Waaw.
Ok, kon nga ni ba muy am ñaata mois nga ko jël?
Bon, bi muy am un mois et demi ah laa ko jënd, waaw. Waaw, laa ko jënd, waaw.
C'est bien, merci.
Waaw, kii nii.
Kii mooy kan?
Kii doo benn sëtu roi Bachir la, parce que benn doomu roi Bachir bu ma Pa Mansour Mbodj joxoon laa fi yoroon, moom moo ko jur quoi. Waaw, moom yaay ji doomu abo la quoi, amoo doomu Maïstra la quoi. Waaw, moom mun nañu wax ne daal roi Bachir la ak Maïstra quoi moom. Waaw, moom mu ngi si 5 mois instant yi nii.
Ok, moom si production bi fi amoon, moom nga wax ni ay moroom jaay nga leen quoi.
Waaw, moom kese laa ci téye sax.
Moom rek nga ci téye.
Moom la ci, moom ay magam yëpp dama leen jaay.
Ok, moom ci yow la juddoo quoi.
Waaw, ci man la juddoo, waaw.
Ok, moom tëbagul?
Non, tëboogul moom.
Ok, ñaata mois nga wax?
Instant yi 5 mois la am, waaw.
Yow en général femelle ñaata mois ngay joxe ñu def ko?
Non, man moom du ma xool vraiment pour le moment ay moment quoi, parce que damay xool xar bi su tolloo naturellement rek, ma bàyyi ko mu tëbu quoi. Waaw, dama koy bàyyi mâle bi naturellement ba bu heure bu se déclencher chaleur naturellement rek mu tëbu quoi, waaw.
Waaye voilà, kii mooy kan?
Waaw, kii sama benn xarit laa ko tuddee quoi, Honorine. Kii doom Boy Ñaa la quoi.
Moom mooy recrutement bi ngeen di tey.
Waaw, moom mooy recrutement bi ñu def tey quoi. Doom Boy Ñaa la, yaay doom Sukran la quoi. Boy Ñaa ku ko xam-xam ne moom moo gagné woon Saladam Espoir. Saladam bi mu passé espoir yi, moom moo ko gagné woon, nekkoon si ginnaaw Jamal, mais après maal bi mu ko jiitu woon dafa daanu woon quoi. Mais instant yi bi foiru Thiès bi tamit moo fa defoon meilleure performance hauteur quoi. Comprendre nga, 118.5, waaw. Kii doomam la, bergerie Mamour Mbodj la jugee quoi. Waaw, may profité di ko ci sant, di ko ci gërëm quoi. Waaw, moom am nañ ci yaakaar quoi. Waaw, femelle bi mooy Kumba Salaam quoi. Sama benn grand Siré Jaxate, moom bi mu juddoo moo ko tuddee woon yaayam quoi. Comprendre nga, moom doomu Fuuti yu la quoi, doomu Fuuti yu la quoi. Waaw, bii moom samay femelle yoo xamante ne nii dañoo demoon këram tëbu ci maalam bi ñuy wax Fuuti yu, bi mu ñëwee fii la juddoo quoi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy profité di ko si remercier bu baax, parce que jàpp na si suñu élevage quoi.
Léegi moom ba mu juddoo, à part dafa na fi ay jura, ama na fi ay yeneen doom wala?
Non, benn doom bi la musa am.
Kii dafa wàccuwaat.
Waaw, kii mooy première doomam quoi.
Ah,
kii mooy première doomam, kii mooy première doomam quoi.
Ok, kon bii kañ la judd?
Bii le 29 la judd.
Le 29.
Le 29, waaw, barki démb la judd, waaw.
Ok.
Le 29.
Kan moo ko def, kan mooy papa?
El Maestro mooy papaam. El Maestro doom Boy Galaya la quoi, ak l'écran. El Maestro B2F la jógee quoi. Ñoom maa ngi leen ciy remercier parce que dañ ma aaloon maal bi mu tëb sama femelle yi quoi. Waaw, ñoom moom jaajëfal naa leen bu baax. Waaw, kii doomu Abo la. Abo doomu Maestra la quoi. Waaw, moom tamit ci Siré laa ko jëlee woon quoi, mu nekkee tëng quoi.
Ok, mu nekkee tëng.
Waaw, moom tamit ma.
Moom wàcce na fi.
Waaw, moom jot na fi wàccee. Jot na fi wàccee, moo jigéen la fi njëkk a wàccee. Boobu dama ko jaayoon. Waaw, après mu wàccee waat ay seex, góor ak jigéen. Léegi góor bi laa jaay quoi, te jigéen bi quoi.
Ok, ñaata moo la moom?
Bon, instant yi dugg na si 2 ans de. Dugg na si 2 ans.
Tëbaat na ni.
Waaw, tëbuwaat na, tëbuwaat na nii.
Jeune mâle.
Non, El Maestro moo ko tëb.
Moo ko tëb.
Waaw, mbot ki jur mbote bi moo ko tëb quoi.
Ok, ah, ci tëb bi, ok.
Waaw, moo leen tëb ñoom ñaar ñëpp quoi.
Ok, merci. Nga ber fii, kii mooy kan?
Kii nii mooy Rio Teranga quoi. Rio Teranga quoi, moom B2F la jógee quoi, doomu Pullman la ak yaayam nekk doomu El Maestro quoi. Moom waa B2F ñoo ma ko joxoon quoi, ñoom Salam ak Sele. Ma siy profité di leen remercier bu baax. Xam maa ngi la doon wax ne sànq profilu Teranga daf ma yàgg a intéressé quoi. Waaw, xar bi moom loolu laa ci doon wër quoi. Wax dëgg Yàlla. Waaw, te am naa yaakaar ne dina jël maam ji bu baax quoi.
Kon yow moom boo fan yii il faut nga doxantu BKR jël si doomu Teranga yi fa nekk.
Non, dinaa fa ñëw. Dinaa fa ñëw xar bu.
Am na fa ay doom yu rafet Am na ay doom yu rafet quoi.
quoi, waaw. Ah non, dinaa ko seet si bu soobee Yàlla, waaw, incha Allah.
Waaw, ok gars, kon dernier sujet bi nekk nii.
Waaw, moo nekk.
Def remerciement à tout le monde rek.
Waaw, maa ngi remercier bu baax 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 sama yaay, waaw, waa kër gi, sama soxna, comprendre nga, waaw, sama xarit yi, waa gars yi may àndal di càmm, maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp vraiment. Waaw, di beral loxo kii nga xamante ne nii mooy Ma Assane Diop, moom mooy toppatoo xar yi. Waaw, man su ma xëyee damay nekk ci sama liggéey, mais moom mooy nekk ci xar yi di leen toppatoo, di sonn si xar yi. Maa ngi koy remercier bu baax, comprendre. Waaw, di remercier gars yëpp nag, gars yëpp, Mamour Mbodj, Salam Anne, Siré Diakhaté, waa gars yëpp, Maam Cheikh Ba, gars yëpp maa ngi leen di remercier vraiment. Ahmed sama dëkkandoo, waa gars yëpp maa ngi leen di remercier daal vraiment.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Ok.